Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa waxtaanu tànneef, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Seen mbokk Ahmadou Bamba Daarul Muxti. Maa ngi jéggulu ci yéex gee dugg, di ci jéggulu bu baax a baax a baax a baax. Léegi-léegi xaw a xat ak jàpp beeg yooyu rek, waaye wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Xam naa ñu ngi keroog leeraloon nañu leen nan la ñuy waxee les cinq sens, lan lañ ci jublu buñ ko waxee daal. Waaw, nga xam ne wax nañ ko ci ni nga xam ne bu ko tubaab yi waxee les cinq sens yiñ ci jublu mooy cër yi nga xam ne mooy juróomi yëgukaay yi. Bu ko philosophie yi waxee noonu lañ ci jublu, waaye arab yi moom alxawaasul xams ci làkku arab rek, waaye juróomi yëgukaay yi ci wolof moom lañ koy xamee. Waaye nag leeraloon naa la ne la les cinq sens moom bu ñu ko waxee juróomi yëgukaay lañ ci jublu, waaye jubluwuñu ci ay cër. Parce que bu dee ay cër, bu dee ci lislaam moom juróom-ñaari cër la xam. Juróom-ñaari cër yooyu tamit leeraloon naa la ko ne la woon dañuy wax ni biir ak làmmiñ ak sawukaay ak ñaari tànk ak ñaari nopp ak ñaari bët ak ñaari loxo. Bu boobaa loolu juróom-ñaari lay doon. Waaye nag boo seetloo bu dee yëgukaay yi yëpp mën naa nekk benn. Muy lan? Yaram bi mooy tànk yeeg loxo yeeg biir beeg yooyu. Waxoon naa la ne la yëgukaay bi mën na koo nekk, parce que sa biir boo ko tegee ci dara di nga xam nooy na wala déet, soo ko tegee ci dara di nga xam tàng na wala déet. Kon ni ko loxo bi yëgee ak tànk yi mën nga koo jàppee baqiyatul jism, maanaam li nga xam ne moo des ci yaram wi mënees na koo jàppee muy beneen cër yi. Ndax kon dañ naan benn juróomi ñeent yi ñi ngi ci bopp bi, muy bët yi ak nopp yi ak bakkan bi ak gimiñ gi, yi des nag nekk yaram bi. Waaw, kon noonu mënees na koo déggee déggin wu gën a gàtt. Moo tax pour mu gën a gàtt ci kiy déglu, dafay xam ne maanaam cër yi nga xam ne mooy yëgukaay yi nga xam ne ñeent yi ñoo nekk ci bopp, muy bët yeeg bakkan yeeg gémmiñ yeeg nopp yi. Waxoon naa la bu ci ne ñaari pax la, waaye bu ci ne benn lay taxawee, bu ci nekk benn lay taxawee. Waaw, bu ñu nee bët rek benn bët lañ ci jublu, waaye mooy bët yi, mooy ñaari bët yëpp, xool gis bi ak yooyu. Léegi nag bu fekkee nag dañoo dem ci lislaam indil la juróom-ñaari cër yooyu, moom daf naan na nga leen sàmm ñoom ñaar ci ak mooy Yàlla, ba ñëw juróom-ñaari cër yëpp bu ci benn ci ñoom mooy Yàlla. Parce que benn bu nekk ci ñoom, muy juróom-ñaar yi ma la wax, benn bu nekk ci ñoom dafa tiim benn buntu ca sawara. Kon da ngay dégg ni sawara juróom-ñaari buntu la am, am ñu ne juróom-ñaari sawara yi la bëgg a wax. Waaye li wér te wóor mooy juróom-ñaari cër yooyu benn bu ci nekk dafa jàkkaarloo ak benn buntu sawara, nga xam ne su moyee Yàlla dafay tàbbi ca buntu boobee, su juróom-ñaari yëpp matee su ko borom tuubut day tàbbi ca biir sawara. Léegi nag bu fekkee yëgukaay yi nag ñoom ñi nga xam ne dañuy wax cinq sens, ñoom saa bu ñu waxee alxawaasul xams wala ñu ne les cinq sens wala juróomi yëgukaay yi, lañu ci jublu xamkaay, maanaam jigéen juróom yi nga xam ne ci la nit di xamee, nit ki ci boppam ci juróom yooyu la mën a jaar di xam, ak lu mën a am ci adduna bi rek ci juróomi xamukaay yooyu la ko nit ki mën a xamee. Ci juróomi, maanaam juróomi xamukaay yooyu ci la nit ki mën a xamee. Benn nit ki li muy xam moom da koy doon cafka, wala mu doon guu, mooy cafka rek, wala mu doon li ñuy wax image, wala mu doon bruit, wala dara. Mais munul ñàkk, adduna bi lépp loolu la. Waaw, yi ko composé yëpp image la ak bruit ak son ak nuñ koy waxeeti, odeur ak ay goût ak yu mel noonu. Yooyu ñoo composé adduna bi, mooy ay xet ak ay am riir ak mooy lu ñuy dégg ak, waaw, ak image luñ mën a gis ak lu ñuy yëg, lu ñuy làmb di ko daj. Yii rek ñoo am ci adduna bi ci kii. Kon juróomi yëgukaay yooyu la nit ki di mën a yëgee lu mu mën a doon. Juróomi yëgukaay yooyu nag dafa am ay jàngat yu bari yu ci am. Xam nga wax naa la ni la bu dee lislaam moom juróom-ñaari lay jàpp, te juróom-ñaari yooyu daf naan la benn bu ne dafa jàkkaarloog benn buntu sawara, bu ca mooy day tàbbi ci biir. Kon képp koo xam ne moo tax Sëriñ Tuubaa di wax na doon wax naan wa man yakun xaafidaha la yadxulu baaban min al bibaani fii ma yunqalu. Nga xam ne képp koo xam ne sàmm na juróom-ñaar yi, dañuy li ci wér te wóor mooy du masa tàbbi kon sawara. Ndax li tax mooy juróom-ñaari cër yi benn bu ci ne dafa jàkkaarloog juróom-ñaari bunti sawara yi. Waaw, kon da nga cay dégg nag ne juróom-ñaar yooyu képp koo xam ne aar nga leen Sëñ bi ne da nga mucc ca sawara. Kon nag képp koo xam ne da nga ci mooy ci benn cër, da nga dugg ca buntu bu mbugal boobee. Waaw, moo tax xadis ya sax am nañu ko ciy sësale di wax ne ku ne ci yéen ab sàmm nga, Yàlla dina ko laaj lim ko dénkoon naka la koy sàmmee. Bokk na ca loolu yi nag mooy juróom-ñaari cër yi dañ ko war a sàmm. Waaye nag loolu mooy bu ñu waxee lislaam moom laa wax ci cër. Waaye nag bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne mooy alxawaasul xams, ñooñu juróom-ñaari juróom yi ñu jàpp ñoom mooy juróomi yëgukaay yi. Juróomi yëgukaay yooyu ñoom dañoo jël maanaam làmmiñ boole ko ak biir mu nekk benn. Maanaam ñoom cafka rek lañ ci jël, mooy gémmiñ wala làmmiñ. Bu dee ci lislaam nag dafa mel ni lislaam dafa jël làmmiñ jël biir. Xam nga dafa jël làmmiñ jël biir, parce que moom biir dañ koy def, maanaam biir dañuy lekk mu dugg ci biiram, loolu la tudde biir. Làmmiñ dañ koy jëfandikoo ci wax yu mel noonu. Kon lislaam ñaar yooyu teqantal la foofu. Bu dee ci ñoom nag dañoo jàpp ne jëmmi maanaam guu bi ci làmmiñ bi wala ci gémmiñ gi rek la concerné. Kon pare nañ ci ñoom. Moo tax ñoom ñu jàpp ne bu ñuy wax juróom les cinq sens dañuy utiliser gémmiñ rek, ñoom moom la ñuy utiliser mooy cafka bi. Bu ko defee famille tab bi ak yooyu ñoom du leen ñor, ak la ngay lekk dagan naam daganut ñoru leen. Ñoom li leen ñor mooy ndax li nga lekk saf na dara wala safut dara. Cafka boobu ngay yëg, loolu lañ bëgg a xam ci yow, mooy yëgin boobu. Waaye li ci des moom concerné wu leen ñoom. L'islam nag daf koy concerné, ndax loolu nga teg ci sa làmmiñ boobu muy kii, fa nga koy dugal ndax fa la war a dugg wala déet. Boo paree mu ne la làmmiñ boobee li nga cay wax, li nga cay jëf, ndax fa la jëm, ndax lu jub la wala déet. L'islam yooyu lay bàyyi xel. Xam naa loolu moo tax mooy indi kii bi ci nga nit ki defe ni ak yokku da ci am, fekk du loolu. L'islam moom dafay bàyyi xel lu gën a sew ci mbir yi. Waaye bu dee les cinq sens, xam nga ku mel ni imam Xazali, gis nga ko jëfandikoo woon na cinq sens yi, jàppe ko yoon wuy jëm ci Yàlla. Mu dem ba ci yàgg mu yëg ni ñoom dañuy fen les cinq sens, mu gis ni ndekete dañ koy fen, te loo xam ne da lay fen mënoo cee am vérité absolue. Mu mujjoon bàyyi ko, jëfandikoo xel. Ba mu demee ba ci biir xel mi daf ko wax ne dafa def ba gis ne ndekete xel itam dafay fen, mu bàyyi ko. Ñu baree bari ci ñoom la, ku mel ni ay Ibnu Arabi, ay ñoom ñëpp wax nañ ci xawaasul xams, parce que ñoom dañoo jàpp ne yéegukaay yooyu noonu kenn munu cee attewoo. Imam Xazali nag moom dafa jàppoon ne mënees na cee nit mënees na cee jaar ba yegg ci Yàlla, moom loolu la jàppoon. Waaye ci ginnaaw bi dem na ba gis ne loola du ki, ndax dafa xam ne dafa wax ne lu mel ni biddiw yi daf leen a gis ñu tuuti lool, mu mën a àtte ni àtte ku ñu tuuti la ñu yore. Waaye mu yëg ni ndekete xam-xam weddi na loolu, wane ni biddiw yi ñoo ëpp planète bi ñu nekk muy suuf si. Ci la xamee ni kon ndekete bëtam yi daf koy fen, parce que da ko won mbir ni ko dafa tuuti, te fekk or que mbir moomu dafa rëy rëy ba gën a rëy àdduna bi mu nekk, ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg mu toog dégg ku mel ni dañ ko woo, mu laajte ku ma woo, ñu kenn woowu la, te moom wóor na ko ni nopp yi déggal dégtal na ko turam, mel ni dañ ko woo yu mel noonu. Mu dem ba yëg ni kon lii daf koy fen, te bu ko toppee kon mën na koo sànq. Moo taxoon mu bàyyi xawaasul xamsa bi, dem utiliser beneen méthode pour egg ci Yàlla. Loolu kon ni nga ciy déggee rek mooy alxawaasul xams moom lu am lu existé, lu réel la, lu nit ñi xam la. Waaye philosophie yëpp yëpp yëpp, gaa yu mag yëpp jéggi nañ ko, parce que dem nañ ba xam ne du àtte bu ñuy àtte woo, donte lu ñu mën a yëgee la. Moo tax ñu indi woon problème mu sixième sens. Sixième sens, waaw, mooy lan mooy sixième sens? Ñenn ñi jàppe ko ruu, ñenn ñi jàpp ne nafsu aadama yi bii la, ñu yu mel noonu. Mu indi woon coow beneen. Waa fi ne tey même ku mel ni Ibnu Arabi Alxaatimi Otai, xam nga moom gis na moom la ñuy wax borom waxdatul wujud, waaye wahdatu shuhud daal mooy li gën a wér ci doctrine am, donte téere yi ak yooyu wahdatu wujud la, waaye moom nañ koy firile wala moom nam koy firee wahdatu shuhud lay taxawee. Waaw, moo tax borom xam-xam yu bari gis ne wahdatu shuhud la. Waaye ñi nga xam ne dégguñu ko bu baax, dégguñu Ibn Arabi Alxaatimi Otai, ñi nga xam ne dégguñu ko dañoo jàpp ne moom dafa weddi wala nangam, ndax wahdatu wujud nangam nangam, fekk wahdatu wujud moom du waxe dara. Waaw, moom sax waxoon na ne wada maqalata qawmin qaala alimuhum li annahum bil ilahi wahid ittahada al ittihadu muhalun la yaxulu bi ila yaxulu bi ataqali sarada. Muy woy nga xam ne moom li mu bëgg a wax mooy wahdatu shuhud, wahdatu shuhud la bëgg a wax. Waaye al wahdatu wujud mooy bu mbindeef yi amee Yàlla amut, bu Yàlla amee mbindeef yi amut. Loola moom bokkul woon dëgg-dëgg la ko taxoon a jóg. Waaye dama laa bëgg a wax ne rek moom tamit dafa am doctrine am, loolu doctrine am la. Waaye jéggi gi mu jéggi woon ne alxawaasul xams ne deesu ci basé wu ngir dem ci Yàlla, loola tax may wax. Maanaam xawaasul xams boroom xam-xam yépp Gis nañu ne aw yoon la rek ala ak njëlbeen la ci philosophie bu bees bi doog a ñëw, mu ciy sukkandiku di ci basé wu di man di xalaat ci gisee, su gisee image ci mbir mu xalaat ci, su làmbee dara mu nooy mu xalaat ci mel ne, waaye ndekete du saxukaay, ndekete itam du yoon wuy eggale nit ki ci Yàlla. Bu dee ci ñun jullit yi, ñu mel ni ñoom Ibnu Rusdu wala ñu mel ni ñoom Ibnu Arabi wala Imam Xazali wala muy wéy ba ci Cheikh Ahmadul Xadim Xadimu Rasul, nga xam ne moom léppam xam xeetu xam-xam bu ñëw rek soo ñëwee ci moom da nga koy gis ci moom. Xam naa dañuy taxawlu foofu rek. Maa ngi jégalu bu baax nag ci tardement bi ak ndax heure bi du heure bi ma ko waroon a def, ci suba gi la woon, waaye daa mel ne xaw na tab ja xat, xaw a génn ak yu mel noonu. Waaye incha Allah ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax. Bëgg naa itam sëñ Modou leeral ma bu baax ba xam mercredi bi noonu lay demee daal, ndax 17 heures bi lay doon wala 17 heures bi dafa am beneen émission bu ñu fiy def foofu. Ñoo ngi jégalu ñëpp nag, njuumte nag du ci ñàkk ak yu mel noonu, waaye teewut même bu amee laaj sax incha Allah luñ ci xam daañu ko tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.